صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant Cheikhul Xadim sunu yaakaar. Bésu tey bii day bés bu rëy la, bés la boo xam ne bi lee dafa ëmb ak cant, ndax doom ji nga xamee dafa feeñ ci yow, doon tuut tànk, jàkkaarloog àdduna, yàqul boppam, gis ay ñaari waajuram ñu doy ko sëkk seetu, mu xool leen ci dox seenu doxin, ci jub, ci ngor, ci jom, mu topp loolo ba bésu tey bile sunu borom wan ko ci jaajëf. Loolu cant mënu koo romb mukk. Te it noonu rek la mën a amee nag. Wax naa sànq léegi ne ku judd ci mbaax, nàmp baax, ñu joxañ la baax, waaxu ba ne nekk ci mbaax rek nga war a def. Boo ko deful tam, baax fa mu nekkoon rek lay nekk, du fa jóg mukk. Kon ndokk Awa mi nga amee jom, am ngor, am fulla, am fayda, ba topp sa tànk baay ba tey jële sunu borom dafa la ci ndam. Nee woon naa nag ca démb, weeru koor nga gën a àdduna. Weeru koor mooy shahru ramadan mubaraka. Barke boobu nekk ci weeru koor, yal na la topp ci sa dund ba li nga del ma lépp di ndam ak barke ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf buub, yal na nga mucc ci bépp ay. Yal na sa borom mi nga xam ne mooy tette jëmale nit ci ndam, yal na la teg ci yoonu ndam ci barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sang bu tedd bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bis bi nu dajale tey bis la bu rëy ci ñun, ndax ku xam étude médecine muy 8 at ni jàng mu metti di jàng mu tar, képp koo xamul amul pastéef ak pas-pas doo ko mën eggale. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla ba sunu doom dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ni mu ci génne tey jii muy une mention très honorable, munu def lu sant Yàlla. Et man nag dinaa jël rek benn phrase ci membre jury yi, défense c'est le professeur Madoki Diop, ngir yëpp gi mu yabaat xale bi. Xaleel la, jigéen la aussi, nekk médecin. Et dans son discours wax na ko bul soppaliku mukk, nekkal médecin rek, parce que lu bari suñu accueil dans nos structures hospitalières, accueil bi souvent yenn saa yi danay sooxe, yenn saa yi ñoom ñi leen di seet si dañu feebar. Et souvent nag nit bu feebaree boppam rek lay gis, ak yenn saa yi sax day ñëw ak naqari deret, ba nga xam ne yenn saa yi accueil ba danay xaw a sooxe lu bare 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 bare. Moo tax bi que professeur bi yabee ci ni que bul nekkal rek Awa, nekkal médecin, accueilliral nit ñi, woyofal, yaatalal nit ñi, dalalal nit ñi, parce que souvent ki ñëw jaaxle na, defal leen kooku dafa am solo trop.
Moo tax loolu retenir naa ko ci. Kooku tamit maa ngi ko ci soññaat, di ñaan Yàlla. Sunu mag ji di Dudu Mbuub wax na ko léegi, weeru koor googu nga xam ne moom si la gën a àdduna, te muy weeru bu barkeel, weer wu sakkan. Yàlla na Yàlla barkeel carrière am yépp. Lépp loo xam ne naal na ko ci, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu ëpp ay njortam. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm aussi ay waajuram, sunu mag, sunu xalifa muy Malla ak waajuram bu jigéen. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant. Loolu rek lañ ci amoon di ko jox. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla, kaddu yi kaddu sant la njëkk, ndax Yàlla suñu Borom bu la mayee tuut tànk nga xamee ni nit bëgg na ko ba tàyyi te mënu koo am, loolu xéewal suñu Borom la. Bu ci boolee tuut tànk boobu mu defar la ko defar boo xamante ni amoo ci benn coono, loolu itam beneen sant la. Bu ci dollee may ko fan wu gudd ba nga fekkee muy jëriñ di man ba taxaw taxawaayu bés bu mel nii, muy beneen cant. Kon Yàlla lañu war a sant, ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan suñu Borom mu dolli cant gi nag. Nit dina am doom te du mel na mu ko bëggee, mu sonn ci lool te du tax mu mel na mu ko bëggee. Waaye doom jii dey, suñu Borom da koo defar, doon du ko jox. Ba may jël ndeyam 5 at la am. Tey mi ngi ci defe naa 25 ans wala 26 ans. Musuma ko ne Awal bàyyi lii, musuma ko ne Awa bul dem fii, musuma ko ne Awa foo nekkoon. Yem na ci samay loxo, yaru na, am nay teggin, noppal na ma.
Alhamdulilah.
E lii mu am tey nag bettu ma, te bettul kenn nit, ndax ba muy lu ndaw ba léegi ci jublu si li ko war la nekk. Lépp loo xamante ne Awa lii xam na ni wareef war teefam la, kenn du ko ci soññ. Bu waxtu jàng jotee dana tëjul boppam jàng li mu war a jàng. Bu waxtu liggéey jotee dana bàyyi la muy def, dem liggéey ba pare ñëwaat toog jàpp njaamuram. Awa day nekk ci kër gi sax mu mel newul ci kër gi, ndax teey ak dal ak yam fi mu war a yem. E di ñaan nag suñu Borom, ndamam bii mu am tey, Yàlla na ko muurloo.
Amiin.
Yàlla bu ci cat topp.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na ci yeneen i ndam yu gën a gën a gën a kawe topp.
Amiin.
Gu ànd ak gudd fan, gu ànd ak wér ak ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
E du ma mën a jeexal nag te defaluma mention spéciale yaayam benn cuun, ndax dafa mel ni dafa yëgoon wala dafa sentir wala dafa xam li suñu Borom def ci xale bi, ndax bu muy lu tuuti lay la dogg ci xar tànku tubéyam, lépp loo xamante ne xam na ni lu baax la rek, mu fexe Awa am ko. Ba ci école bi muy jàng maternelle, mu ngi koy dugal maternelle, maternelle ya gën ca Géejawaay la ko dugal. Elle a toujours voulu que Awa ait le meilleur de tout dans sa vie. Elle a toujours voulu la mettre dans les meilleures conditions possibles de réussite. Sacrifié na boppam, lu ne def na ko pour Awa am lu baax. Te Yàlla nag miy dogal, moo dogal tey teewul bés bi, waaye bés bi bésam la. Waaw, bés bii nii bésam la. Kon moom Yàlla na suñu Borom fëgg boppam.
Amiin yaa rabbal.
Yëkkati ko.
Amiin yaa.
Ba mu fekkee yeneen i njëriñ, ay njëriñi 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 Awa, ay ba ci njëriñu sëti Awa.
Amiin, amiin yaa rabbal.
Ñu bokk fekkee ñun ñëpp nag.
Amiin, amiin yaa rabbal.
Di ñaan nag suñu Borom mu dollee barkeel.
Amiin, waaw.
Di sant itam sëñ Balla, ndax moom it xataluñu ci Awa. Su ko neexoon mu ni sama dooma bés bu ne mu woote di ñëw ak a dem ak a lijjanti lu mu nekk. Mais day mel ni sax léeg-léeg maanaam man sax damay jékki-jékki di wax Awa: "Ndax yow sa papa mi ngi lay woo?"
Waaw, xelam dal na rek, xelam a dal.
Mu ne ma: "Waaw kay, sama papa dina may woo kay."
Xelam a dal.
Ma ne ko: "Alhamdulilah, man de man damaa gisul mu fi ñëw wala mu lay lijjanti." Mu ne ma: "Mi ngi may toppatoo de, pourtant mi ngi may woo."
Ndeysaan.
Ma ne ko: "Alhamdulilah." Kon de loolu mooy xanaa xelam dal na ci man.
Dëgg la, waaw.
Ndax su xelam daloon ci man, yaakaar naa bés bi nag dinañ ko dégg fii.
Waaw, moo taxit yeyoo nga ko. Wane nga ko.
Du ci man, du ci man, ci ñoom la.
Sant Yàlla nag ba mu nga xamante ne moo ñu defal lii yëpp nag, ndax lii yëpp itam ay jeexit la rek. Waajur yaa baax moo tax lu baax rek lañ mën a am. Aw bu melee nii du bett kenn, du jaaxal kenn, ndax ku xool ci ay maamam, xool ci ay waajuram, xool Ndey Cuun, xool Moustapha Cuun, xam ni bu melee nii du jaaxal kenn.
Dëgg la.
Ku xool ci ay tantam, xam ni bu melee nii du jaaxal kenn. Kon nag dañuy sant Yàlla rek, di dolli suñu borom nag, di ñaan suñu borom mu dolli.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla suñu borom dolli jàmm, dolli sutura, dolli teraanga, dolli xéewal, te musal ko, eggale ko ni yoon.
Amiin.
Barke borom Touba.
Yaa ngi doon nga balayee tuuti.
Jërëjëf. Kon nag loolu laa am lu ma ci sànni.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf.
Kon nag ñu delluwaat di sant, di santaat Yàlla rek, ndax sant moom du doy. Te comme ndegam Yàlla moo ne su ngeen ma santee ma dolli leen. Sama sëriñ bu baax ba, sëñ Abdou Hakim, doon wax naan dama mës a gis suñu waxee ne jàmbat leen ma dolli leen. Kon nag kon nañ sax ci sant rek. Waaw, parce que bis bi rëy na, ñun ñëpp suñ xol sedd na. Waaw, ni ko Alsaan waxee rek, ci jarul ma ci dellu siwaat sax, waaye suñ xel dem na ci ay waajuram, suñ xel dem ci ay maamam ci wàllu ndey ak wàllu baayam. Waaw, ñu delluwaat ni ko Alsaan defee, ñu koy sant. Loolu wax ci Mame Balla sedd na suñ xol. Waaw, Mame Balla mu Alsaan di toog ba nga xam ne day soññ Awa ngir ndax yaa ngi jokkoo ak sa yaay. Kon loolu sa baay, loolu mooy wane ne kon Mame Balla xelam daloon na ci fi Mbène nekk, te ñooñu ñu mate ko sëkk. Waaw, kon nag yaakaar yi ñu am fi mu ne ci Awa, Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla def ko fii lii nga xam ne yaakaar nañ ci moom, Yàlla jàppale ko, wéral ko ba mu liggéey, mu teg, mu yëgale ko bare bare te ñu fekk lépp. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan ci Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi koy ñaan ci dara Yonent bi ak Xaadimal Mustafa, di ko ñaan ci dara barke waajur yu baax yi. Yàlla na ko Yàlla defal ndam lu kawe njortam. Loolu daal laa amoon lu ma ci bëgg a yokk. Ñu delluwaat nag di sant bu baax a baax a baax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf, jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.